Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Sel sa kaas ko fe nga guux bala ngay naan bay simbale xuy gonjox ma wax le li xew ci riimas kon sunu gaal. Yëgle kaay gi naan allah ku bër duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji déglul. Hey, lii kenn daa xamul nes ko mën a dippe. Yëgle kaay gi naan man bii ASP kay. Libération yëgle kaay ne ca jàmm gën si kàmbaaw la mbir mi xewee. Déglu ma. Gis nga laa la wax, daanaka 4 at a ngi nii laa la wax yoo xamante ni ASP bi mi ngi jàpp ab cousine am boo xamante ni 11 at képp rek dong la am. Yow déggal lii, di sëgg ci moom di ko sàkku, ah maaw di ko yekk taan. Maa la wax lii lée te kat heure bu ko defee jëf jiyee jëlee ah ba xale bi nar a jooy mbaa mu nar a wax kenn day jël paaka daal ni ko gis nga bis boo ko ŋaangee rindi fitit laa lay def. Waa ji def jiyee jële. Yëgle kaay gi ne moo xale bi ñoo bokk génn kër, Njaay la sant. Ay man kii ah naka la yëf yi feeñ, ñu xam ni kat kii nekk te yàgg naa dem ci ki nga xamante ni moo di cousine bi nga xam ne 11 képp rek dong la am. Te moom kat loo ci xamul am na 37 laa la wax, 37 ans. Nara na ñam ay tànkam ne da doon ndaw, waaye nee nañ ko taral tee ni ko nip jàpp te ni ko gis nga wàllum pédophilie ci réew mi askan sunu gaal gi léeg menace de mort moom des ko fiy tere ngooy nanu ko jàppees nanu ko doxantu. Libération yi la kaay ne ba ca commissariat spécial bu Rosso ci jëm boppam laa la wax, ñaari Guinéen waa ñoo xamante ni Guinée lañ dëkk de, ñoom la ñu jàpp laa la wax ak ay papier yoo xamante ne ay papier sénégalais la yu authentique. Lii du ñu ci wax, ah wax jot na. Yëgle kaay gi naan man Samba Sugur Gay mu jóg yor papier Sénégal oo jigéen ñi, ñaari jigéen ñi lan lañ doon xool ba dugg ci deal bi lee? Yëgle kaay gi naan man complice lañ leen jàppe. Ah yëgle kaay gi ne xam nga lan la ñu taqe. Yëgle kaay gi ne ak benn gang boo xamante ni ñoom xam nga lan moo nekk seen métier. Eh waay, wër di luye watay jàmbar. Ñoom nag bu ñu luye wata wi lee, au lieu ñu delloo ko, xam nga dañuy defa fexe lijjanti ba sàcc wata yi dem ak moom. Waaye lii daa mën a ne ci réew mi askan sunu gaal duñ ci wax. Gis nga ñu leen di rëbb ka topp, di leen rëbb ka topp, di leen rëbb ka topp. Yëgle kaay gi naan man ca Sali ah turu dëkk bu ni mel la. Libération yëgle kaay bind te naan kaay nag ñoom takk der yi waa police ci jëm boppam lijjanti nañ fexe ba nangu ca ñaari wata dal di ko récupérer. Ma ne ko moom kay delloo seen borooma ca gën. Te li ci am solo daal mooy jàpp nañ woyi see bandi see gajangeer ji ay sàmba sugur gay dëgg lañ bàll puy de yi war a baax ci réew mi baaxu. Ma ne yaa raw sàmba sugur gay butéel bu amutub saañ nga ñu dem ñu doon xaar ñëw na. Vox Populi yëgle kaay ne waaye yow looy fecca kare maa xam lii kat jar naa xamle. Xoolal li yow seetaanal déglul ubbil xëtam mu njëkk. Vox Populi yëgle kaay ne ma nga naan fi mu toll nii tembe de prix carburant bi ci jëm boppam wàññee ni nan ko, wàññi nan ko agum di xaar li nga xamante ni moo di prix gaz butane ba super essence. Waaw, moom mi nga xamante ni 990 la doon jar, yëgle kaay gi ne dem na ca ba 920, wàññi nañ ci 70 francs. Lii neex na di. Gasoil ba nag yëgle kaay gi ne eh waay wàññi nañ ci 75 francs laa la wax, 15. Lii neexati na. Yëgle kaay gi naan man 755 la doon jar moom gasoil gile. Yëgle kaay gi ne dem na ba 680. Kër na mangaang naan fii ak i fan yi néew ñëwati na ci fan yi néew. Waa dinañu wàññi li nga xamante ni moom moo di gaz butane bi ci jëm boppam ba nga yow dootul cher. Tribune yëgle kaay ne li ma la mën a xamal daal ci Afrique gile, waaw Sénégal ci jëm boppam bokk na ci ñi fi gën a cher la li nga xamante ni moo jëm ci wàllum carburant. Réew mi quotidien yëgle kaay ne ak lu mën a xew daal borom équilibre notre credo ma nga naan ñun daal nooy waat nañu, am nañ xel mu dal. Mani ku ci dem sa woto gaare daan jënd ñun la la ngay jënd dañ la koy yokkal dolli la mbaa ñu delloo la weccet doo sant sàpp dëggin daat saay. Lu fi jara wax xanaa lu dul kontaan. Yow ndekete am na kun fi tere ni ko doo génn ci territoire bi. Yëgle kaay gi ne kooko Cerno Ndoom lay wuyoo, moom ci jëm boppam Cerno Ndoom ba dañ ko boole ko ca aéroport ba samedi. Yëgle kaay gi naan man 24 heures lañu ko yóbbu garde à vue, ci ginnaaw gi lañu ko soog a libéré ca dimanche ba. Yéen Ousmane Sonko yëgle kaay gi ne yëkkati na ay kàddu, ubbil yéene kaay bi kàddoom yi boobaak néega nit ñi ñaa ngi koy dégloo ko ngawti ngawtee ci réew mi lée. Léegi ko yëgle kaay naan man kàddu ya daal li ma la ci mën a xamal mooy Ousmane Sonko mii ma ngay défendre Jomaay. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, ba fu mu taxaw da koy dëggal moom Ousmane Sonko. Yëgle kaay gi ne li moom leneen li nga xamante ni moom la fas yéenee défendre nag ba sagar xeeñ mooy élection yi nu jëm ak yu mën a doonati laa wax. Moom Ousmane Sonko PM daal di éligible mën a bokk yow te défendre Jomaay ba ma nga naan ak lu mën a xew sama diggante ak Jomaay, moo xam ay jaxasoo, xëccoo, xiijoog, mbaaloo, ay divergence ak lu mën a xew, bu leen fàttali dafa def ay sacrifice de ay risque dëgg la jël. Moom Ousmane Sonko ci discours ba ne amul kenn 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 ku ko mënee très participer ci élection yi nu jëm nay leer. Te journée des martyrs et des victimes yi yëgle kaay gi naan man yëkkati na ay kàddu te naan xeex jot nguur doxal liggéey normal mbaa xeex ngir Sénégal. Yëgle kaay gi naan man yàgg na fi avant indépendance, après indépendance, ba ci ñii ñu ko jëlee. Waaye Pastef ci jëm boppam ni mu ci taxaweek ni mu ci jàppale askan wi mësta am ci réew mi askan sunu gaal. Ma nga naan ci jamono ji nga xamante ni amuñu ay moyens, Pastef ñàkk ay moyens, yëf yi di metti fu détenu masa nekk, ku nu tëj kaso ak koo mën a doon ci politique, Pastef dem na nemmeeku la, doo waat sunu añ déedéet sunu reer. Pastef ne faj na la, seet na say mbokk, waay waay Pastef làmb na poosam jox la. Ma nga naan lool ci cotisation.
Yi la, rawatina nag waa diaspora bi lée PM ko xamle nay leer. Ma nga naan nag nguur gi ak lu ñun ñii waa Pastef lu nu man ñu ngi koy def ngir jàppale victime yi. Am na ñu fi jaar ñoo xamante ni xeex da daan am lu ne am ba ñu dot ci nguur gi te duñu taxaw victime yi. Ñun nag ñi ngi jéem 5 milliards yi nga xamante ni moom la état joxe ngir yéen. Xam leen ni des na ko mas a contrôler ji de, ndax état ni muy génne xaalis bokkut ak li Pastef dajale di joxe. Te naan sénégalais yi bu leen wax waxu vengeance, ñun ci jëmmi boppam laa la wax, justice la ñuy doxal. Ousmane Sonko nga naan patriote yi ci jëmmi boppam ñun ñii faaw ñu jàng nag li nga xamante ni moo jëm ci ànd ak mesure. Waaw, bul bëgg nit ba seereel ko lu ëpp, waaye bul jéppi nit ba seereel ko loo xamante ni amul ci lu bon. Même bu ñu amee ay wuute ci lenn lu doxalin, man ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu leen fàtte ni bu yëf yi metti taxaw na nag. Lu mu métti métteeg lu nu réeroo réeroo des na ko gérer. Ñun nu ñuy def ba gérer waa France, yëglekaay gi ne aman nañ ko. Ubbil yéenekaay bi, match ba war naa taxaw. Yëglekaay gi naan man ca juin bala Sénégal France 16 juin la ca New York, ñu wone fa suñu bopp, troisième match des Lions au Canada. Yëglekaay gi naan man cey bi combat coupe du monde bi yëpp koy dafa mel ni benn match bi képp rek dong moo ci am, muy Sénégal France. Ñëpp a koy waajal. Bis bu nu ca yeggee dinañ leen won sunu bopp. Maa la wax lii sëy laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Caageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Jaajëfal nañu leen. Ca jéeni Biram Ndaw, commune Bambilor, dafa am ku fa jam koo xamante ni mooy garde baayam, maanaam ki ko rey moo doon sàmmal baayam ay nag daal. Nay leer, teewlu leen rek. Yow classement waar bi laa ñëw tëb tëb indi di Serigne Abdou Salam Sarr, maa ngi lay nuyu, borom tegtal ak jàmm mbaam nga jàmm. Kontaan nañu ci yow, waaye itam bëgg nañu ci yow bu baax a baax a baax, di kontaan ci yow, di kontaan tamit ci képp ku ñuy bàyyi xel. Mooy yow classement waaru balaa indi boost naturel am na, waaw am na. Yéen ñi ko bëgg ñëpp am nañ ko ba mu doy. Waaw kay, lépp lu ngeen bëgg rek am na. Di nuyu waa Pirum Ndëri, waa Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, ah fépp fu waay mën a nekk ci biir réew mbaa bitim réew. 78 la, waaw, 453 48 86. Bëgg nañu ñëpp, kontaan ci ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay. Fu waay nekk rek bëgg nañ la, fu waay nekk kontaan nañ la, fu waay nekk jox nañ la sa wàcc waay. Di wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Tarkalla tarkalla. Voilà, léegi kon nag mën ngeen a teewlu xalaas maa waaru bi ni mu demee. Wax naa leen ko, koo xamante ni moo doon sàmmal baayam, gardien baayam daal ci gàttal, ku daan yor kaaraange ak baayam moo faat doomi doom ja. Seetal lii rek paaka, waaw, déglu.
Tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Déni Biram Ndaw Sud, ngeen gën ko xam ci Déni Ñaay, ci tiis boo xam te ne moom lañ nar a fanaanoo tey, ci tiis bi nga xam moom lañ fekk fii tey ci Déni, as gone soo xam te ne nii mu ngi tudd Mamadou Ndiaye, ñu gën koo xam ci tooy, moom lañ fi faat bakkanam tey. Ki ko faat nag nee nañ moom moo nekkoon sàmm bi nga xam te ne moom moo nekkoon di sàmmal papam ay nagam. Ñoom ñaar ñoo jote woon, sàmm bi dañ koy faat. For nañ tamit ci woyu bay ne jam na ko ñetti jam-jam. Ci image yi dina leen digtal fi nga xam te ni fa lañ doon xeexee, fi mu daanoo, fi mu dawaate ba fi mu génnee àdduna. Dañ leen ko won ci image yi. Mu nekk image yoo xam te ni image yu triste la fii ci Déni Biram Ndaw Sud, nekk dans la commune de Bambilor. Kii toog nag moom dinañu waxaat li nga xam moo di les faits. Mbokk la ci nga xam te ni moo di Mamadou Ndiaye moomu moom moo génn àdduna, ngeen gën ko xam ci tooy. Xam naa du ñàkk tamit ngeen gis image am ci li nga xam te ni moom moo nekk photo yooyu noonu. Donc tey jii fii la xewee li samedi le 6 décembre fii ci Déni Biram Ndaw Sud, ngeen gën koo xam ci Déni Ñaay. Sama waa ji, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay. Ginnaaw baatu auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu Déni Biram Ndaw bi yëpp, di nuyu commune de Bambilor bi yëpp, di masawu Déni Biram Ndaw bi yëpp. Comme ni nga ko waxee, li fi xew moom metti na trop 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 trop. Boo gisee dëkk bi sax moo ko yëg, waxuma nit ñi, mais dëkk bi boo gisee di nga xam ne li fi xew dëkk bi si boppam yëg na ko, parce que musu fi am. Ñun bañ juddoo ba jusqu'à nos jours tey musuñu gis lu mel nii. Wax dëgg Yàlla, lu fi am nii metti na trop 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 trop.
Mu mel ni que ne xale bi ki ko rey wax nañ ni moo doon sàmmal papam ay nag. Est-ce que noonu la demee?
Waaw, noonu la demee, moo doon sàmmal papam, parce que il paraît ki fi njëkkoon nekk nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Bi mu fi jógee tamit moo boole papay booy bi ak ki ko rey nii. Xale bu ndaw la aussi, ku sew la. Buñ la wanee, buñ la wanoon jëmmam sax ne la moo rey kii, doo ko gëm, parce que xel mënul imaginer loolu. Mais nag li ñu wax rek, suñ boroom moom ay mbiram nu ko neex la koy dogalee. Waaw, ndogal moom nit moom fu sa kii yem rek foofu ngay yem. Mais nag metti na trop trop, parce que séentu ñu woon lii, parce que Déni Biram Ndaw ndaw na ndaw boo xam ne ñun ñëpp ay mbokk lañ. Saagante def lu nekk, mais amul jam, amul dóor, parce que ñun ñëpp koo si nar a jotal tey deret yëngu nga xam ne yéen a bokk. Mais lii mu am moom, lii am fi moom, wax dëgg Yàlla étranger la rek.
Mais ñun suñu biir moom, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Mais lii moom, képp kuy doomu Déni Biram Ndaw, waxuma sax Déni, mais commune bi yëpp, ku ko yëg tey soxol tooy na. Billaay wallaay, ñun ñëpp a sëngeen, metti na trop.
Mën nga ni for nañ tamit ci wow bay ne waa ji jam na ko ñetti jam-jam, ndax fa ñu doon xeexee ak fa mu daanoo daal dafay wuyu ci Yàlla suñu borom, am na différence, sore nañ. Donc est-ce que ñetti jam-jam yooyu nit ñi di wax ne moom la ko jam, lu am la wala lu amul la?
Waaw, comme ni nga ko déggee rek, parce que nit moom booy wax da ngay wax ak sa diggante ak Yàlla rek. Ñun fee fekk ñu fa, mais bu ñu demee sur les lieux, gis nañ ne ñoom fi ñu doon xeexee, fi ñu fekk paaka bi ak kii fi mu daanoo, da ngay xam ne kii da doon daw pour wuti wàllu, mais peut-être lu mu génne si deret dafa bëri. Dégg nañ tamit ñetti jam-jam la ko jam. Xam naa moo tax tamit amatul doole bu mu mën a ñëwee ba si dëkk bi, parce que ñëw na sax presque ba jub ay kër, mais après foofu la daanoo. Ñun bañ ñu woowee, man ak magam ñoo àndoon, moo ma jox autorité ndigal tamit ma wax si turam, parce que ànd nag sapeur yi ba dem, moo waral may wax ni. Waaw, mais wax dëgg Yàlla, niñ ko fekkee moom si anam bu ñaaw lañ ko fekkee, metti na trop trop sax. Wallaahi, anam bu ñaaw a ñaaw lañ ko fekkee. Fekk nañ foofu yëpp, foo tourné deret la, fi mu doon xeexee ba fi mu daanoo génn àdduna, wallaahi.
Mu nekk loo xam te ne wax nga ko sa biir wax, mu ngi doog a am li nga xam te ne moo di Déen. Mu nekk tiis boo xam te ne tey moom lañ nar a fanaanoo, mu nekk tiis bu métti boo xam te ne waaye ki nga xam te ne moom moo ko faat, est-ce que jotoon ngeen xam moom mooy kan ci fameem wala ay pièces am, wala ngeen jox xam ci moom?
Waaw, loolu laa doon waxtaan ak sama benn confrère barka démb rek, Toro Ousmane Fall, ñu gën ko xam si Toro. Mu ne ma gis na chef de village pour waxtaan ak moom, comme dëkk bi dafa màgg, Déni Biram Ndaw léegi mënatoo ko xam, parce que cité yi, xam nga façon nit bu nekk ngay gis. Moom nee na wax na chef de village que ni il est temps képp kuy dugg si dëkk bi di étranger, ñu jël ay filiation, parce que preuve baa ngi ni kii dee rey na nit, daw na, amuñu carte d'identité, yorul téléphone, mënuñu ko identifier si dara. Xam nga bu ñuy alerte nit ñi, loolu moo tax ñu leen di alerte pour ñu bàyyi xel si étranger. Yoon tamit dina si def liggéeyam, parce que ñun moom suñu Sénégal, ñun suñu autorités yi wóolu nañ leen, wóolu nañ leen bu baax a baax a baax, bàyyiwaat nañ lépp seen loxo. En tout cas Déni Biram Ndaw gépp ñoo ngi jooy di ñaan nag justice def si seen liggéey si lii, parce que lii moom il faut mu arrêter, il faut mu arrêter, parce que ñun tamit ay jeunes lañ, si dëkk bi lañ dëkk, te bëgguñu di fayul suñ bopp. Ay lébu lañ nag, ragaluñ dara, mais jàng nañ, am na foo xam ne weesu nañ ko. Donc nag justice na dem liggéey, na def liggéeyam, sinon ñun bu ñu révolté woo tamit beneen scandale lay indi, te ñaanuñu Yàlla yegg foofu.
Ki nga xam te ne moom moo di Mamadou Ndiaye, ñu gën ko xam ci tooy, moom lan la doon def? Da doon liggéey wala doon jàng wala lan la doon def, ak loo ñu mën wax ci moom?
Waaye nit ku baax, nit ku baax. Man sama xarit la woon, man sama daf ma joxoon cër. Daara la nekkoon, xaw ma ko woon bu baax. Bi mu jógee daara lañ miinante, jàng alxuraan ñëw. Bi mu ñëwee, ñëpp xam nañ ko si liggéey. Bu yorul sareetam di liggéey, mu ngi si camion yi di dawal. Loolu la doon.
Chauffeur camion la woon.
Chauffeur camion la woon, camion la yoroon fii, ñëpp gis ko. Bu yor bu wàccee camion, sa papaam lay jàppale, jël fas bi, lu mu am dem yóbbul papam. Léegi kooku nga rey ka nii si zéro zéro zéro, papaam perte, yaayam perte, ñun ay magam, ay famille ñëpp perte. Loolu dafa ñaaw. Waaw, ñaaw na te yomb na trop, waaye yomb na trop vraiment.
Ñaaw na te yomb na trop. Kàddu yi nga moom lay yëkkati, mu nekk koo xam te ni ku jege ki nga xam te ne moo di suñu xarit, suñu rakk Mamadou Ndiaye, ñu gën ko xam ci tooy. Tey ñu daal di koy boom fii ci nga moom moo di Déni Biram Ndaw Sud, ngeen gën ko xam ci Déni Ñaay. Ki ko rey nag, dégg ngeen ko ci ay kàddoom, mu wax la ko, moom mi nga xam jege ñaaneem la. Waaye nag amuñu benn carte d'identité buy firndeel ne kii étranger bi mën nañ ko xamee ne identifié que ne fii la. Dégg nga ko sànq ci ay kàddoom, nee na Mamadou Ndiaye chauffeur camion la woon. Bu jógee ci chauffeur camion bi, moom lay liggéey camion bi, sareetam lay yor ngir jàppale moo di waajuram. Tey jii ne ko faat nañ ko fii, mu nekk tiis woo xam te ne moom lañ nar a fanaanoo fii tey ci Déni Biram Ndaw Sud. Ñuy jaale képp koo xam te ni xamoon nga Mamadou Ndiaye alias Tooy rek, ñu ngi lay masawu di la jaale bu baax a baax. Lan mooy nekk kàddu gu mujj gi?
Waaw, kàddu mujj bi mooy di ñaaxal jeunes yi rek, di woowaat ñëpp, ñun ñuy dëkk si dëkk bi, ñu doon benn, ñu bokk ndey bokk baay. Fiyool ak ñaawoo bi am si dëkk bi amul benn solo. Barke Dembo Njaay fii si àll bi, ñun ak suñu yeneen frère naroon nañ jàppante foofu, xam nga, si loo xam ne jaru ko. Koo fi gaañ tey, say mbokk ñëw, ay mbokkam ñëw, boo ko seetee ba si biir yéen a bokk maam. Kon ñun nañ gën a booloo, ñun ñu surtout ñun jeunesse Déni Biram Ndaw bi, ñu yéenante jàmm ba booloo doon benn. Ñun jeune bi, ñu bokk ndey bokk baay, demalante ñëwalante.
Est-ce que jotoon ngeen xam ndax Mamadou Ndiaye ak ki ko faat dañoo mës a jote wala jote wuñ?
Waaw, après ay xam nga fii moom kii bu amee lu ne ngay dégg, lu ne ngay dégg.
Mais nag ñun ni ñu yaree mooy dañ màndu. Ñun lu ñu xamul mënuñu si juger. Ñun xamuñu ndax dañ jote, xamuñu jotewuñu. Li ñu si mën a xam mooy woo nañ ñu téléphone, man ak magam ñoo toog, woo nañ magam naka sa rakka jam nañ ko, dee na. Ma ànd ak moom assisté ko.
Loolu ngeen ci am, jam nañ ko, dee na.
Waaw, ñun loolu lañ si am, jam nañ ko.
Ban magam nga toogaloon buñ koy woo?
Cheikh Mbacke, Cheikh Mbacke Ndiaye sama xarit la, ñëpp xam nañ loolu. Man ak moom tëdd moo ñuy tàqale, du 8 heures ba 0 heure ñooy ànd, man ak moom. Biñ koy woo, man ak moom ñoo nekk. Lii lañ si am, ñoo ànd dem. Biñ demee tamit, ñu si booy bi lañ jubal direct, fekk mu tëdd, ki fekk génn na àdduna bu yàgg. Loolu lañ si am, waaw. Mais wax dëgg Yàlla, ah, di ñaaxal rek, di soññaat chef de village mu gën a am taxawaay si dëkk bi. Sama papa la, chef de village bi sama papa la, nit ku baax la, wax dëgg Yàlla, nit ku sonn si njaboot, nit ku bëgg dëkk bi tamit. Mais ñu ngi koy gën a ñaax, gën ko ñaan mu gën a taxaw, mu gën a taxaw si dëkk bi, gën a veiller si dëkk bi, gën a woo ndaw ñi, waxtaan ak ndaw ñi, parce que sécurité dëkk bi, ñun jeune bi mën nañ ko yor. Nañu woo ñun ñëpp, waxtaan ak ñun, ñu gérer sécurité dëkk bi. Mais kuñ fekk étranger, buñ fekk ñuy reyante, di xiiroo, di ŋaayoo, si loolu lay profité def lu mu bëgg def. Donc nag ñu ngi koy ñaanal encore une fois, na dajale jeune dëkk bépp, ñu toog, ñu waxtaan, ñu xool nan la ñuy def ba suñu cité bii nii kenn bañ ko yaaxal, parce que Déni Biram Ndaw, ku leen xam, duñu bedd nit, gan lañ gën a fonk sax ku fi dëkk. Loolu nag moo ñuy lor ba lor suñu njaboot. Toro nag sa toro, lii moom bëgg nañ mu njëkk tey, mujj tey.
Waajuru xale bi ñu faat, Mamadou Ndiaye, nu mu tudd?
Jibri Njaay, Jibri Njaay la waajuram bu góor bu tudd. Di masawu waajuram bu jigéen, di masawu Déni Biram Ndaw bi yëpp yëpp yëpp, di masawu sama xarit bi tamit Lamine, moom doomu ndijaayam la, parce que papay booy bi ak yaayam moom ñoo bokk ndey ak baay. Metti na trop, mënul wax, bëgg na wax mais mënul wax, xam nga. En tout cas ñu ngi masawu ñëpp, di ñaanal booy bi fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee, Yàlla na rëccu li mu doon def si àdduna ak mbooloom ku mu fa fekk ak mbooloom ñi ko fekk ji.
Allahuma amin. Mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.